Boobu nga xam ne moo di Le Quotidien nag bokkul ci presse bi nga xamante ne rek, wala sax journaux yi nga xamante ne c'est reconnu par l'État du Sénégal, ndaxte peut-être que am na ay lëcc-lëcc wala am na loo xamante ne format yoo xamante ne waroon na ko àggali te àggaliwu ko. Si on se rappelle, Madiambal Diagne moom nekk na journaliste boo xamante ne ràññee nañu ko lool ak suñu Sénégal, waaye itam mu amoon ay relations intimes ak ki nga xamante ne mooy l'ancien président de la République Macky Sall. Ki nga xamante ne rek moom Madiambal Diagne, gannaaw fan yële ñu génn, def na ab interview ca Maïmouna Ndour Faye. Li muy daal di xamle coowal Adji Raby Sarr, moom itam amoon na ci ab rôle bu mu ci doon joué, ndaxte moo ko daal di xamle, du suñuy kaddu, ay kaddoom la ñuy daal di relaté waat. Naka noonu dem na sax bay wax moom Madiambal mii nag, nee na otom moom moo génnee Adji Sarr Sénégal, moo yóbbu ay Adji Sarr aéroport international Blaise Diagne. Yemul ci loolu, waaye itam carburant ba nga xamante ne sax moo yóbbu Adji Sarr, moo joxe bile koppar. Aussi tamit ni nga ne li nga xamante ne moo di protocole Cap Manuel, nañ ko ci woo laaj ko ko. Nee na coowal Adji Sarr Ousmane Sonko, est-ce que jotul ñu dekkilaat bi le dossier? Moom Madiambal Diagne mooy wax li ni mel. Mu mel ne à chaque fois Madiambal dafa xam loo xamante ne ñun xamuñu ko ci coow loolee nga xamante ne moo di Ousmane Sonko Adji Sarr. Si on se rappelle, mu di l'affaire de Sweet Beauté nga xamante ne andi woon na ay émeute fi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Moom li muy délivré ci ay kaddu jëmale ko ci Ousmane Sonko bari na lool. Loolee waral sax Ousmane Sonko daal di koy porte plainte lors des campagnes yi nga xamante ne fan yi ñu génn, bien avant sax ñuy élire 15e législature bi nga xamante ne moo di Assemblée nationale, ca lañ ko plainte woon nag. Peut-être que boobu li nga xamante ne moo di justice bi amul woon jotom, naam ñi ngi nekkoon di fal 15e législature assemblée bu yees ci li nga xamante ne rek moo di ca pencum ndaw réew ña. Tey moom Madiambal Diagne nag ma nga foofee nga xamante ne mooy ci sûreté urbaine, foofee nga xamante ne rek moo di commissariat central. Central ku mu woolu dik ku mu woolu aboo tiitul, ñun tiit nañ, ndaxte nekk na ay bërëb yoo xamante ne jéggi na dayoo lool. Moom Madiambal Diagne nag démb a la ko publier ci li nga xamante ne alors moom moo di page Facebook am. Moom Madiambal Diagne nag nee na Ousmane Sonko m'a convoqué. Mu mel ne rek convocation boobu ci diggante Madiambal Diagne la ak ki nga xamante ne rek moom moo di Ousmane Sonko, ndax dafa yëkkati woon ay propos jëmale ko ci Ousmane Sonko. Lan la waxoon ba tey jii nii, jëmmi Yàlla gi, tey ci ajjuma gii nag à 10 heures ñu convoqué ko. Alors bi ñu dégganteeg El Hadj, El Hadj mi ngi may daal di xamal ne kat Madiambal Diagne pour le moment mi ngi ci biir, agsi na foofee nga xamante ne mooy ci sûreté urbaine, ma nga ca biir nag. Peut-être que nag audience ba commencé gul, ak lu ci mënti am suñuy ndaw ña nga fa teew foofee nga xamante ne mooy ci sûreté urbaine. Nee naa leen dee leen bëgg rek, parce que actualité bi fépp fu mu mënti nekk rek dañuy def kéem kattan andil leen ko. Ki nga xamante ne mooy Madiambal Diagne, en ce moment même, à l'instant, mu ngi foofee nga xamante ne mooy ci sûreté urbaine. Moom Madiambal Diagne, ñu fas yéene koo teewlu ci ponk yooyee nga xamante ne yëkkati na ko woon, teg ko ci ndodd ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko naka ci li nga xamante ne rek moo di yilee kaddu en tant que président du parti Pastef wala premier ministre. Est-ce que nekkul dañuy dindi yooyu yëpp andi Ousmane Sonko en tant que citoyen sénégalais lambda? Loolee lépp nag ci kanam dina daal di leer. Waaye itam condition yi nga xamante ne taskatu xibaar yi noonu la ñu nekkee foofee nga xamante ne rek moom moo di ca sûreté urbaine jéggi na dayoo lool, ndaxte ñi ngi ñuy xamal ne sax bàyyiwuñu leen ñu liggéey, mënuñoo lancer direct. Loolee waral sax ñun ñu jël antenne bi le temps que ñoom ñuy mën a nekk ci bain bi, parce que kat neen dañ leen isolé ba pare dañ koo barricadé, ndax ñëpp xam nañ ne koñ boobu dafa ndaw. Donc dem beeg dikk bi ak li nga xamante ne moom moo di lieu de travail yi nekk foofu dafa bari. Est-ce que nekkul dañuy bañ a encombré koñ bi? Loolee waral li ni mel. Waaye ak lu ci mënti am, moom Madiambal Diagne agsi na foofee nga xamante ne mooy ci sûreté urbaine depuis bien avant 10 heures, agsi na fa. Donc ñu ngi teewlu li nga xamante ne rek moom moo fas yéene nekk yile kàddu. Madiambal Diagne fas yéene na koo wax ci li nga xamante ne moom moo di échange, ci jokkalante bi, laaj ak tontu, idées yi. Lan moo waral li ni mel? Lan moo tax mu wax yile kàddu jëmale ko ci Ousmane Sonko? Ba tax na sax ak lu ci mënti am, dañuy gis ni Madiambal Diagne àndut benn yoon ak régime bi fi nekk, rawatina ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Ñoom ñaar, leur problème ça date depuis longtemps, mën nañ ne depuis ci régime Macky Sall, rawatina aussi journal bi nga xamante ne moom moo ko daal di moom, mu di Le Quotidien. Saa su ne kaddu yi nga xamante ne dañ koy faral di gis ñu koy bindi, wala sax titrage yi nga xamante ne dañ koy gis ci li nga xamante ne rek moom moo di à la une ci journal quotidien, des fois day jiggi dayo lool. Ba tax na sax moom Le Quotidien tey ni mu daal di xëyee, xaaral ma xoolal leen Le Quotidien tey ni mu xëyee. Moom Le Quotidien nag, Madiambal saa su nekk rek dafay fësal li nga xamante ne rek moom moo di actualité bi, waaye aussi ak na ma ko ciy bindee, ndaxte kat naam gis nañ ne journalam nag jàllul ci li nga xamante ne rek moom moo di yi nga xamante ne rek c'est reconnu par le ministre de la Communication et des Télécommunications, mu di ki nga xamante ne rek moom moo di Alioune Sall. Mu mel ni rek moom Madiambal nag daw ci yota wala paas ci sax wala naam moom Madiambal voilà tiitu ci benn yoon. Mu mel ni rek moom tey nag Madiambal mi ngi yëkkatiwaat ay kàddu.
Rek ci li nga xamante ni moom moo jëm ci li nga xamante ni moo di journalam. Régie, jàllale leen ma Le Quotidien noonu. Voilà, Le Quotidien mu ngi noonu, mooy yónnee leen. Donc moom Le Quotidien tey li mu dikkee rek, moom jëmmam la andi sax, teg Barthélémy Dias ca wet ga, teg ci loi budgétaire bi nga xam ne rek war nañ ko voté foofee nga xam ne te rek mooy ci Assemblée nationale. Donc Le Quotidien daal di dikk ba tey. Voilà, mu ngi noonu, Le Quotidien mi ngi andi li nga xamante ne Barth révoque aujourd'hui. Moom yemu ci loolu, moom Madiambal nag li muy daal di xamle nee na moom convoqué nañ ko tey. Donc Madiambal Diagne nee na: "J'y vais pour prendre ma part de la persécution." Nag noonu la ko daal di dippee ci li nga xamante ne rek. Alors nee na moo di mbir mi amaana sax ab part la boo xamante ne ku ci nekk rek ak sa yóbbal. Moom mi ngi dem jëli paara. Mu mel ni rek moom dem bi nga xamante ne moom Madiambal mi ngi koy dem nag, est-ce que nekkul da ko waajaloon wala sax da cee xam loo xamante ne sax nit ñi xamuñu ko ci, ba tax na sax ak lu ci mënti am rek, moom Madiambal Diagne nag jamono gi nag ñi ngi xaarandi li ni mel foofee nga xamante ne rek moom moo di ca sûreté urbaine, ndaxte kat nekk na mbir boo xamante ne rek tey jii nii nag lépp loo xamante ne rek xew na ci li ni mel, ba tax na rek ak lu ci mënti am rek, moom Madiambal Diagne rek mu ngi foofee nga xamante ne rek moom moo di ca sûreté urbaine ci diggante mag ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, moom mi nga xamante ne rek alors moom moo di le premier ministre, waaye aussi njiitalu parti Pastef les Patriotes. Moom Madiambal Diagne ma nga foofee nga xamante ci sûreté urbaine. Jamono gi dañ kaa daal di barricadé, kenn mënul dem, kenn mënul dikk, waaye teewul suñuy ndaw ñu ngi ña fa daal di teewal rek pour plus de renseignement, xaarandi rek li nga xamante ni rek moom moo jëm ci li ni mel, ndax li ci mënti am rek moom Madiambal Diagne nag, ndaxte voilà, jox ak ak yelleef gi war, naka la ñuy liggéeyee ba lépp transparent, lépp jaar yoon. Kon tey bu ñu leen jëlee sànni leen fu sori, bu ñu leen jëlee sànni leen fu soree sori, day xaw a metti lool, rawatina li nga xamante ne rek moom moo jëm ci li ni mel, rawatina rek tey ñëpp bëgg nañ xam lan moo di ëllëgu ki nga xamante ne rek moom moo di Madiambal Diagne ci li nga xamante ne rek moom moo di bile woote, rawatina rek li nga xamante ne moom moo di actualité phare bi nga xamante ne rek askanu Sénégal ñëpp ngi xaarandi ëllëgu Madiambal lan la fas yéene doon ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci jamono gii nga xamante ne rek ñi ngi wax ak yéen. Bu ngeen ma mënee jox image yu Madiambal rek dina ci am solo lool, ndaxte kat ñëpp bëgg nañoo xam fan la wànneen di mujjee ak i gëtam, ba tax na sax lépp loo xamante ne am na ci rek ci li ni mel dinañ ko daal di toppaat ci kanam tuuti, xool Madiambal fan la fas yéene mujjee ak i gëtam ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci actualité bi nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di wax. Beneen actualité itam, Adama Gueye itam woolu nañ ko, mais ci kanam tuuti xanaa dinañ ci gën a gëstu, gën ci lël mbëcc rek ci li nga xamante ne moom moo jëm ci actualité bi nga xamante ni rek saa su nekk rek réew mi ñëpp dañ ciy bëgg a yëy di ci yàbbi, ku ci nekk rek am nga loo mën a wax ci li ni mel, ba tax.